Fi am invité boo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn dootu ko laajte, muy ku ràññeeku ci télévision Sénégal yi, muy ku ràññeeku ci diine bi, muy ku ràññeeku ci tarixa bi, mooy ki tamit koo xamante ne ni ràññee nañ ko ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Waaye mu boole loolu yëpp, boole kër yëpp, njaboote leen, muy Abdou Diallo. Ñu xam ko itamit koo xamante ne ni bari na lu muy wax ci bërëb bu tedd bii ji Daaka. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ziyaara ñi nga xamante ne ni ñoo koy seetaan fii nga xamante ne ni mooy Daaka. Abdou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, barkat Cheikh na Tijane Chérif, barke Thierno Mouhamadou Seydou Ba. Di jël suñu ziar ak suñu nuyoo yëpp def ko ci Thierno Amad Tijane Ba, di jaar ci buntu boobu di ñaanal ñëpp, képp kuy taalibe Cheikhuna Tijane, di beesalaat kóllëre bi am ci Serigne Abdou Aziz Al Amin ak Thierno Mouhamadou Tijani Ba, ndax Yàlla may nañu ñu gis ko mu sol ay dàllam ñëw ba Tiwaawoon, dugg kër sëñ Abdou Aziz Al Amin, beesalaat kóllëre boobu. Ci kóllëre boobu ñu ziar ci Thierno, famille Cheikh Ahmad Baro Mbour, ci seen diggante ak Seydi Hadji Malick. Waaye di am mbégte nag, di sant Yàlla, di wax Sénégal ñu sant. Amul fenn keroog ma gisaat ko feneen. Li am fii ci Daaka Madina Gounass mooy ndamu l'islam, mooy ndamu l'islam confrérique. Cheikh na Tijane li mu liggéey lépp, boo ñëwee fii Medina Gounass da ngay gis ni mag ñi nga xam ne ñu ngi woon fii Sénégal, li ko dalee ci Cheikh Omar Foutiyou ak Seydi Hadji Malick ak mag ñi nga xam ne ni defal nañ tarixa bi lu ne, jihaad bu ne. Dafa mel ni loolu ñu doon liggéey la Thierno Mouhamad Seydou feeñal ci àdduna bi ci waxtu bii. Te waxtu wii mu feeñee tey, ku ñëw Daaka nga xool mesurer li fi ñëw ci doomu aadama, dafa yokk ba jéggi dayo. Ba tax na démb président de la République yéene boobu mu am ci mottali résidence Thierno, yal na Yàlla jàppale ko ci. Ba pare yéene boobu mu am ba at bu nekk ñu jël dispositif ak service yëpp indil ko fii Daaka Madina Gounass, parce que fii loo fi indi doyul, ndax li fi daje mënuñu la ko misaal. Li fi daje ci ay nit ñuy gis bari na, li fi daje ci ay nit yu ñu gisul bari na, li fi daje ci yeneen xeeti taalibe bari na. Loo fi indi ci ndox du ko doy, loo fi indi ci médical du ko doy, loo fi indi aussi tamit ci lu jëm ci lu ñuy di xéewal du ko doy, ndax tey ñëpp daw nañu fëx ñëw fii pour barke bërëb bi. Donc loolu nag, man sama message ak sama plaidoyer mooy nañu jëlaat Thierno Amadou Tidiane Ba, téye ko, na ko état bi, nguur gi, sécurité am, muy taalibe yi, muy mbokk yeneen tarixa yi, parce que fii seetu la. Daaka Madina Gounass seetu la. Képp ku am tarixa rek mu lislaam tax la jóg, boo ñëwee fii rek gis sa bopp, parce que seen lislaam set na, seen lislaam sell na. Te ku bëgg Yàlla dëgg, kuy ut Yàlla dëgg, boo duggee fii rek yëg ko. Te fii bërëb ijaaba buy nangu ñaan la. Li nag réew mi lu mu am nii ci réew mi ci Sénégal, fii bokk na ci li sécuriser jàmm Sénégal, fii bokk na ci liy sécuriser jàmm Afrique, fii bokk na ci liy sécuriser jàmm àdduna bi. Kon nag fii jot na état bi, nguur gi, ñu def ko noo xam ni fépp ci àdduna ku fa toog di nga xam ni fii mooy Daaka Madina Gounass. Beneen bi mooy wàllu presse bi ak wàllu média bi, mooy télévision nationale RTS, nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom. Bëgg nañu bu Daaka jotatee ñu di ko wane direct, mu bañ a nekk rek bu président di ñëw fii, ndax fi nga xam ne fii la sa président yaakaar jàmm, fi nga xam ne fii la sa président yaakaar ñaanam, yaakaar li mu bëgg ci réew mi mu sotti, da ngay fexe ba àdduna yëpp yëg ko, parce que ñëw fi yombul. Waaye boo amee télévision bu mel ni RTS, bëgg nañu ni mu koy defee ci kër yëpp, bu jotee mu defal ñu ko 10 fan direct, ñëpp di ko gis, ñi mënul ñëw di ko teewlu, ñi nga xam ne ni dañu tawat ñu di ko teewlu. Di ci gërëm, di ci sant Alaaji Njaay bu 2STV, parce que wane na yoon woowu te télé privé la. Ñu ngi koy ñaanal, parce que Daaka ku fi ñëwul rek war nga taal sa télé gis ko, war nga taal sa rajo déglu ko. Di gërëm bu baax presse en ligne bi, di wax waa dañtal bi, waa COD, nañu leen jàppale, nañu leen accompagner, parce que su dul woon yéen presse en ligne bi, ni ngeen di wanee yëf yi, ñu bari dina jafe ñu yëg ko. Tey mbooloo mi ñëw yëpp, c'est grâce à cette presse en ligne ak comité de communication bi. Ñu leen di sant, ñu ngi ñaan daal nguur gi, boo amee loo xam ne kenn amu ko ci àdduna bi, da nga koy téye noo xam ni Ñëpp dinañ xam ni téye nga ko. Kon nag ñuy wax ñëpp ñu ñëw jàppale Thierno ci liggéeyu ma waajuram bi, ñu ñëw jàppale Thierno Amadou Tidiane ci liggéeyu Cheikhouna Tidiane bi, ñu ñëw jàppale Thierno Amadou Tidiane ci liggéey bi nga xam ne dafa bëgg a defar l'islam. Gis nañu ñu ngi attaqué tarixa yi fépp, gis nañu ñu ngi xas kurus yi, ñu ngi wax ci diine ñi fi indi tarixa yi, waaye ku ñëw Daaka rek jarul ngay tontu. Daaka rek doy na tontu, wasifa Daaka rek doy na tontu, ñaanu Daaka rek doy na tontu. Cheikh Ahmad Tidiane mu ñëw toog rek di wasifa ak ñun doy na tontu. Daaka moo tontu ñi nga xam ni ñoo xeeb tarixa yi, Daaka moo tontu ñi nga xam ni xamuñu njëriñu tarixa yi. Donc Daaka rek doy na tontu, jarul xuloo, jarul xeex, parce que Thierno Mouhamadou Seydou réglé na problème. Di wax nag nañu jàngale Thierno Mouhamadou Seydou Ba, sa vie et son œuvre. Foofu lay gërëmee Wilane TV, parce que sëriñu Halpulaar yi moomuñu ko, Thierno Ahmad Tidiane ñëpp a ko moom. Te Wilane TV foofu la ñu dimbalee nag ñi nga xam ne ni ci olof dinañu gën a mën a xam li sëriñ bi liggéey, parce que gis naa am Cissé Wan bu siiwul bind livre sur la vie et l'œuvre bu Cheikh Ahmad Tidiane Ba. Bëgg nañu livre boobu ñëpp lire ko, parce que war nañu xam Cheikh Ahmad Tidiane Ba ak waajuram Thierno Mamadou Seydou li ñu liggéey sur le plan économique, sur le plan intellectuel, li ñu liggéey ci daara yi ak fi ñu yóbbu tarixa bi, ak aussi tamit ñoom ci seen jëmm fi ñu jaar ba yegg si fii. May ñaan nag ñu gën a biral gëstu boobu te gën a wane loolu, ndax jeunesse bi ak ndaw ñi mën a xam ni référence, mën a xam ni repère, mën a xam ni idole mat na, doy na Cheikh Ahmad Tidiane Ba ak waajuram Thierno Mouhamadou Seydou.
Ci wàllu relation diplomatique, gis nañ ni li fi teew ci réew sous région bi dañoo bari nañ boo bari boo xamante ni kenn xam wàllu relation diplomatique, Daaka bi lan la ci war a mën a jouer?
Xam nga Daaka moom laa la wax mooy carte tourisme l'islam, parce que boo gisee suñu diplomatie dëgër dafa bokk ci dancal Daaka bi li mu liggéey. Li dancal bi liggéey bokk na li tax diplomatie Sénégal dëgër, parce que bu fekkente ne Madina Gounass da nga koy dégg fépp ba Nantes sax diaspora am na dencal Daaka, am na Daaka. Kon Daaka dafa yóbbu drapeau Sénégal foo xam ni ci àdduna sori na. Li des nag mooy diplomatie, dañ koy wax tubaab moo ko créé, mais Cheikh Ahmad booy xool Cheikh Ahmad Tidiane, Thierno Mouhamed Seydou rek diplomate la, parce que moom fexe na ba ak salaatul fatiha ñëpp ñëw pour xam fan la Daaka nekk ci Sénégal. Loolu rek mooy succès diplomatique, vrai succès diplomatique mooy loolu. Te loolu jeexagul ba tey. Xam nga ministre affaires étrangères day jeex, nguur day jeex, waaye Thierno Mohamed Seydou jeexagul ba tey, Daaka jeexagul ba tey, dencal Daaka jeexagul. Loolu mooy succès diplomatique. Loolu nag nguur gu bëgg a am ndam da nga koy yëkkati ba ci kaw, taaral ko ba mu taaru, def fa matuwaay yi ko mat. Bu ko defee àdduna yëpp ñëw seetaan ci la, te ku ñëw fi fonk la. Loolu nag ci nguur gi la des, waaye diplomatie moom Cheikh Ahmad Tidiane rek doy na diplomatie, Salatul Fatiha doy na diplomatie, Thierno Mamadou Ba doy na si diplomatie. Donc état bi ak nguur gi ak intellectuel yi ñoo war a def recherche yi, wane œuvre yi comme ni ñuy wane yeneen œuvre yi, parce que lii dañ leen ko defal rek muy seen barke. Sénégal moo ci war a jëriñu, Afrique jëriñu ci, adduna bi jëriñu ci.
Relation diggante Medina Gounass, Tivaouane ak këru diine yi.
Waaw, relation Madina, dama wax ma ne Madina Gounass bokk na ci li jiboole képp koo xam ne da ngay wér salaatul fatiha, parce que boo yegsee fii doo xàmmee kenn ku ne kër gu mu bokk. Fii rek ngay yegg si, benn drapeau mooy am, muy drapeau l'islam, salaatul fatiha Cheikhuna Tidiane, doo ko xàmmee ci kanamu kenn. Kon fii mooy unité, fii bokk na ci la dajale unité, parce que boo fi yegsee entre xadara, wasifa, alxuraan, doo génn loolu, doo xàmmee fii kii fu mu bokk, doo xàmmee kee ban kër la bokk. Fii buñ fi yegsee rek benn drapeau la ñuy wax muy Cheikhuna Tidiane. Kon booy xool relation lii nga xam ne ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane defar mooy unité conf bi nga xam ne ni ci Cheikhuna Tidiane. Moom dafa ñëw jël Cheikhuna Tidiane rek boole ko def ko benn jëmm. Moom noonu la def, mooy boo yegsee fii rek ku la xool rek Cheikhuna Tidiane lay gis, koo xool Cheikhuna Tidiane ngay gis, doo xool ban kër la bokk. Waaye boo xoolee parcours Thierno Mohamed Seydou Ba, nga xam ne parcours am nga jëlee ko ci kilifa yi mu jaar ba yegg si fii ba sanc fii, képp ku ci nekk rek foo ko natt rek gis nga ko ci benn kër. Kon moom synthèse la, maanaam Tivaouane dafa am fi part, Touba am fi part, Medina Baye am fi part, parce que fii moom société anonyme la. Noonu la ko Cheikh Ahmad Tidiane Ba defee, noonu la ko waajuram defee woon. Fii dafa fexe ba ñëpp am fi action. Waaye ku bëgg dividende nag ba nga xam ne ni dina la jariñ, Na nga indi sa koom-koom, indi sa kattan, indi sa wërsëg, muy nguur, muy état, nga def ko fi, nga gis loolu. Parce que fii ku la wax nan la meloon moom ba mu koy sanc di ko def, parce que ku fi ñëw rek gis yëg coono, waaye nga fàttaliku nan la meloon ca jamono yooyu, nga xam ni ki sanc lii jàmbaar la. Ku fi bëgg action nag, faw nga ñàkk, te ñàkk gi nag mooy nañu téye Cheikh Ahmad Tidiane Ba.
Kaddu gu mujj gi.
Kaddu gu mujj gi mooy di wax jeunesse bi, di wax ndaw ñi: ku am lu mel nii doo jéggaani, ku am lu mel nii doo ñàkk fayda, ku am lu mel nii kenn warulaa yab, ku am lu mel nii da ngay déglu ñu mel nii, am kilifa yi, topp kilifa yi. Donc loolu la. Jeunesse bi nag, gis naa ne ñu ngi commencé bari, waaye nañu gën a yokk seen jéego, parce que li Thierno Mouhamadou Seydou Ba defoon ci jamono yooyu, nga xam ne internet amul, mbaar amul, dara amul, oto amul, oto bari, mu réussir lii, bàyyil ñu ko fi muy suñu ndono. Ñun nañ fexe ba yóbbu ko ba mu gën a kawe. Nañu fexe ba ay jet privé di wàcc fii, di wàccee nit ñi, nga xam ni ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke aussi tamit Thierno Mouhamadou Seydou, ëpp na loolu, romb na loolu. Jeunesse bi daal, lekk baa ngi, héritage baa ngi. Nañu fexe ba ñu nekk ñun ñëpp ay Thierno Mouhamadou Seydou Ba ak ay Thierno Amadou Tidiane Ba, ci exemple, ci misaal, ci aussi tamit yar ak ci ak teggin.
Macha Allahu taala. Kon loolu.